Daba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca 29 fan moo des suñu diggante ak mondial Qatar 2022. Bés bi la journée, waaye ba tey ji daal des nañoo xam dëgg yan joueur Sénégal ñooy jogante ci mondial wi, ndax Aliou Cissé des na fësal joueur yu mu convoqué ngir ñu bokk ci mondial bi football Sénégal. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne Aliou Cissé kay gën gaa sori fii ak ndorteelu weeru novembre gi ñu dëgmal dinañu xam dëgg yan joueur la woolu ngir ñu teewal Sénégal ca mondial bi. Waaye fii ak boobu foofu ñu lijjanti dëgg ñaari kaay di kaaw Moussa Niakhaté ak Saliou Ciss. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne raay ak réew mi, njiitu réew mi Macky Sall boo sàgganee ca dawaa la koy joxe gaynde Sénégal yi, ndax moom Macky Sall daa war a teewee ubbite mondial 2022 bi ca Qatar. Les Économies, fédération sénégalaise bu football kay amal nañu ndaje ba noppi ngir wax dëgg seen bëgg-bëgg jëm ci mondial 2022 bi, ndaxte gars yi nee nañu 10 milliards ak ñeent lañu soxla ngir dem ca mondial bi, te xayma nañu lépp loo xam ne bëgg nañu ko ngir lépp tegu ci yoon. Yëglekaay bi yamu ca, ndaxte nee na ci 33 membre yi, 31 ñoom ñëpp dinañu dem ca Qatar. L'Observateur ne fédération bi kay fësal nañu seen bëgg-bëgg jëm ca Qatar 2022, ndaxte nee nañu soxla nañu gën gaa néew 10 milliards ak ñaar ginnaaw xayma bu ñu def jëm seen bëgg-bëgg ci mondial bi. Yëglekaay bi ne Augustin Senghor ak i naataangoom kay nee nañu gën gaa gàtt faw ñoom 10 milliards ak ñaar ngir mën a dem ca Qatar te coow du jib. Walf Fadjri ne fédération bu Sénégal kay la mu waxoon ba tey daal jógewu ci, déedéet, ndaxte gars yi lu toll ci 34 000 maillot la ñu teg loxo ci marché bu Sénégal. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la, ndax gars yi waxoon nañu ni bëgguñu benn maillot contrefaçon, seen kàddu googee nag jëmal nañ ko. L'Observateur ne état bu Sénégal kay jël na lu toll ci 100 milliards ngir kese prix yi ci marché bi. Yëgle kaay bi ne lu jege 2 milliards la ñu jël dugal ko ci oto député yi ci Sénégal laataa muy ñëwaat ci secret 2023. Budget bu primature, budget bu assemblée nationale, budget bu ministère du commerce, ministère de la culture ak des sports. Sud Quotidien waaye nag boo sàgganee vote budget boobu daal du sedd, ci blocage la jëm de, ndaxte waa wàllu Sénégal ñoo sàkku Amadou Ba ci assemblée nationale laataa ñuy càmbar budget bi wala ñu koy voté ci assemblée nationale. Bés bi le jour ne waa wàllu Sénégal kay nee nañu bu dee Amadou Ba deful déclaration de politique générale am, bu ñu xalaat mukk vote budget 2023 bi ci assemblée nationale. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne coalition wàllu Sénégal kay nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, teg tànkam ci assemblée nationale laataa ñuy voté budget bi. Gars yi nag nee nañu loolu bu amul moom vote moom du am mukk ci assemblée. Problème yaa ngi démarré de. Vox Populi ne Mamadou Lamine Thiam ak i gaayam kay nee nañu njiitu réew mi Macky Sall ne wax ak Amadou Ba mu jël ay responsabilité am ñëw ci assemblée nationale waxtaan ak député laataa ñuy voté budget bu Sénégal jëm ci 2023. Ñoom waa wàllu Sénégal yamu ca, ndaxte nee nañu projet de loi des finances 2023 bi jugul mukk ngir wàññi jafe-jafe yi nga xam ne askanu Sénégal gépp ñu ngi koy jànkonteel. Waaye déedéet kay, xanaa waa waru ne ankay, ndaxte nee nañu budget bi daal seet nañu ba seppantal, waaye daal taxul mukk ngir woyofal coono yi nga xam ne askanu Sénégal ñu ngi koy daj suba ngoon guddeeg bëccëg. La Tribune ne njiitu réew mi Macky Sall fësal na 150 yi nga xam ne ñoo nekk ci Haut Conseil des collectivités territoriales. Laas ne njiitu réew mi Macky Sall moom kay ay ancien député rek la jël dugal leen ba nu fees dell ci Haut Conseil des collectivités territoriales. Laas ne Mbéri Sylla, Sadaga Seck, Jules Zenga, Abdou Aziz Diop, Fatou Sène numéro 1 ak Fatou Sène numéro 2, ñoom ñëpp ci Haut Conseil des collectivités territoriales la ñu teere ji. Ñu dem ci Enquête Quotidien fekk fa Aliou Sall rek ci njiitu réew mi Macky Sall. Yëgle kaay bi ne moom maire Guédiawaye bu woon léegi lan mooy ëllëgëm ci géopolitique bu Sénégal ginnaaw bu ñu ko tëbalee ci nguurub Sénégal, mbulli ko ci local yi, wulli ko ci élection législative yi ñu génn. Yëgle kaay bi xëy di laaj ëllëgu Aliou Sall ci biir réewum Sénégal. Docteur Babacar Diop moo xëy defante ci xët bu njëkk Vox Populi. Moom maire bu Thiès nee na am na ay leader yu bëri ci coalition Yewwi Askan Wi ànd ñu woon ci candidature am ci Thiès kaay bi dëkk ñaari gaar. Moom maire bu Thiès docteur Babacar Diop yamu ca, ndaxte nee na waaye Yewwi nag jël lu toll ci 10 millions ak ñett jébal ko ay région ci campagne locale yi ñu génn, jël 10 millions jox ko ay département, waaye Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar dërëm jotu ko. Docteur Babacar Diop ne sama baat ci kaw bu weesoo Malick Gakou jiital grand parti, amul kenn ku ma jàppale ci campagne locale yi ñu génn, ndaxte nee na Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar jotul benn dërëm. Yëgle kaay bi ne njiital grand parti Malick Gakou nee na noppi na ngir jiite réew mi atum 2024, ndaxte waayu béeru ba gise bi nee na loxom set na, xolam sell na, rax ci dolli am na xam-xam ngir jiite réew mi atum 2024. Njiital grand parti yamu ca, ndaxte nee na yitteem lépp mooy liggéeyal réewum Sénégal, te nag loolee mooy bëgg-bëggam. Malick Gakou ci Vox Populi ne bu doon sama loxo dafa tilim borom nangu seen ne ma Macky Sall nee na kon jël na ko bu yàgg tëj ko ci kaso bi comme ni mu ko defee Khalifa Sall ak Karim Wade ibn Abdoulaye Wade. Le Soleil ne réew Maroc noppi na ngir jàppale baykat yi ci Sénégal, rawatina producteurs yu ndaw yi, ndax lu toll ci 20 000 tonnes ak juróom la jël ci engrais jébbal ko état bu Sénégal. Le Quotidien ne 30 at ginnaaw guerre du Golfe, njabootug ñi ci loru ba léegi nag ñu ngay toog di xaar, ndax ba tey jotaguñu seenum ndàmpaay, donte seen dossier nag mu ngi ci kaw taabalu njiitu réew mi Macky Sall, waaye ba léegi fural daal di xëddeen ndax ndàmpaay moom na leen rey jotaguñu ci de. L'info yéene kaay ne coow lu rëy moo jolli waxtu yi jët si njaa lu dul ñaareelu usine fabrique métal ba nu fa bëgg a samp. Libération ne scandale dëgg nag moo am ca baie de Hann ginnaaw liggéey yi nga xam ne sumb nañ ko ngir setal bee bi yéex lool, napp gi nag waxtu wi nekk ci diggante dund ak dee ndax demul cëng dikkul mbay laar. Liggéeyu doy waar nag ci mbiri mooy mbalit bi nga xam ne mu ngi fay jaaba jonge bàyyeekoo ci industrie ak ci kër yi nga xam ne ñoo sës rëkk ci géej gi. Lii mooy xar kanam waxtu wi baie de Hann fii ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Ay xew-xew jamono yu bëri ñoo jolli ci réew mi, te bu la gën a doy waar daal.
Nga ne ma bii la ma la ko wax de. La Turbine ne benn xale bu jigéen boo xam ne am na borom kër la ñu ne moo dee ci Ndakaaru ginnaaw mu doon sekk ak faram. Waa lii tamit Les Échos ne ko bul sori seen nopp, ndax toogal xaar ma ñëw, ndax benn waaye boo xam ne 19 la am te nee nañu drogué la, moo faat tantam ca Yeumbeul Sud ndax benn kaasu café Touba. Lii L'Observateur ne ko demal nga toog, ndaxte coowal ñamaan buy moo jole ci benn kër ak ñaari gone, seen tante tàngal ndox ba mu tàng jër, soode kenn ku jigéen ki jël kudu tàngal ba mu tàng jër, lakk loxo beneen jarbaat bi. Waa Sénégal moom ngeen yaakaar ne jaay ko jotul. Sud Quotidien li gën a dee nag Sédhiou la xewee, ndax benn waaye bu naan Omar Sano la jabaram ñaan baat, mu jël paaka jam ko mu dee. Mais da ngay seet loolu rek.